Ambroise Reenu Guy gi. Ambroise Reenu Guy laa leen andil tey dimanche 12 juin 2022 fii ci arène nationale. Ambroise mooy ndaamale, Reenu Guy gi mooy njool mi. Ñu ngi lewatoo deuxième round. Premier round bi dara amul woon, dañaa lewatoo rek, ku nekk taxaw fi nga taxaw. Arbitre bi nag àtte combat bi ne nañu bëriwaat. Même disposition la ñu andiwaat, même disposition la ñu andiwaat. Amul sànni ku, amul dara. Ku nekk ngi mëb bëgg a dem demoo.
Maître Boucher baa ngi mbokk yaay Gora Ndoye, président jeune amateur, ana sama jeune amateur yaa ngi toog.
Ñoo ngi doorante.
Elimane Diop.
Ñu ngi doorante, ñu ngi doorante, ñoo ngi coogi, ñoo ngi raak, ñu ngi raak, ñoo ngi raak. Raak bi metti na de, ñu ngi raak. Oho, ñu ngi raak. Reenu Guy gi dafa soxor, Reenu Guy gi dafa soxor. Waxoon nañ ma ko de, neewoon nañ ma Reenu Guy gi daa soxor, mbër bu soxor la. Oho, Ambroise, oh, pa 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 pa, jàppante nañu. Eh, Ambroise a ngi sok wa pa pa pa. Am na loxo bi yëkkati, yëkkati na ko, loxo bee simeeku. Ambroise daan na Reenu Guy gi. Oh, Ambroise daan na Reenu Guy gi. Loxo bi, épaule bi moo simeeku. Ambroise daan na Reenu Guy gi. Ambroise daan na Reenu Guy gi. Xool leen épaule bi. Ambroise daan na Reenu Guy gi, yëkkati ba ci kaw, door ci suuf. Ambroise daan na Reenu Guy gi. Épaule bi la, épaule bi la, épaule bi la, ndeysaan, épaule bi la. Oh, oh la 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 la, Reenu Guy gi, Reenu Guy gi daa topp dóor yi, Reenu Guy gi daa topp dóor yi. Donc jàpp leen ne Ambroise daan na Reenu Guy gi fii ci arène nationale.